Tey day am nañu mbégte loolu ñëw tey fii ci Touba, ziyaare si xalif général des Mourides, sëñ Mountakha Mbacké, ñëw ànd feek sunu candidat yëpp ñoo taxawee nii, muy sëñ Galas Kaltoum Mbacké, ànd ak sëñ Cheikh Abdou Lakhat Mbacké ak sunu ay responsable yi fi nekk yëpp. Voilà, Lakhat Seck mi nga xam ne moo jiite comité électoral bi. Ku lim juum, waaye ñoom ñëpp a ngi fi. Soxna yi tamit ci la ñu bokk, ñoom ñëpp a ngi fi. Macha Allah, ñu waxtaan ak sëriñ bi, mu yeb ñu it, sëriñ bi ñaanal ñu. Dañ koo jottali si d'abord ziyaaru président de la République, doomam, son excellence monsieur Macky Sall. Ah, wax ko it ne ko président mu ngi lay biral ne liggéey yi nga xam ne am na ko fii ci dëkku Touba bi, dina ci continuer, dina ko gën a baral. Waaw, loolu doon contribution am ci liggéey bi nga xam ne moom la xalif général di liggéeyal sëñ Touba. Ah, sëñ bi it yeb ñu. Ah, la mu nu digal nag mooy lu nuy def rek nan ca jiital jàmm, ndax jàmm jig réew mi. Mu yeb ñu it ne ñu na kaddu yi rafet, na kaddu yi teggi ne, te am na yaakaar it ne ni mu ñu xamee, ndax ay waa këram it ci am nañu ci ne ay doomam yu ne ci liste bi, dinañu ñu nit doxee ci ay ndigalam ba lépp lu ñuy def rek doon luy defar Sénégal ci wàllu xalaat, ci wàllu proposition. Ah, ñoom ñi it wax nañu ko ne ñuy ñaan vraiment mu ñaanal ñu ñu dese suñu sago, ndax sago dafa am solo ci àddina. Sago nag mooy mu ngi tàmbalee ci nga xam ne Sénégal benn bopp la, nga bañ koo xaajale, bañ a xool mbiru waaso, bañ a xool lépp loo xam ne lii mën naa féewale Sénégal, ndax ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ah, ñu tàllal sunuy loxo it ne sëñ bi mu ñaanal ñu ndax ñu am ndam. Waaw, loolu it bokkoon na ci li tax ñu ñëw tey, ànd koog suñu responsable yëpp, kenn manqué wul. Ak ni ngeen ko gisee, vraiment ñoom it ñu doon benn, ànd doon def benn say ci département bi yëpp. Bi ñu ñëwee, maire yëpp ñëw nañu, ñoom ñëpp a ngi fi, responsable yëpp ñëw nañu, candidat yëpp ñëw nañu. Ba alhamdulilahi rabil alamin, am nañu yaakaar bu baax a baax a baax a baax ne dinañu am ndam. Am nañ ci yaakaar bu baax, ndax sunu représentant yi nga xam ne ñoom ci Touba la ñu nekk, am nañu yaakaar bu baax, ndax ñëpp xam nañu leen d'abord ci liggéeyal sëñ Touba, xam leen aussi ci seen teggine ak seen kaddu yu rafet ak ci seen engagement. Kon ñooñu am nañu yaakaar ne bu nu taxawalee Touba ci assemblée ba, waa Touba dañu ci am kontante, dara du leen ci métti, ndax noonu lañu leen xamee. Ñu ngi ànd ak ñoom léegi mu mat 10 at. Waaw, te mosuñu leen wax dégg nu wax lu teggi ne wut, mosuñu leen dégg wax ñoo xam ne lii askan wi dana xaw a jaaxle. Kon loolu it ci li tax ñu jàpp ne dinañ am ndam ci la bokk, ndax ñoom vraiment fii ci Touba ak ci àddina bi yëpp, vraiment ni nu doxalee ba léegi, macha Allah, vraiment dal na sunu xel ci teggine, ci yiw, ndax loolu la ñuy xaar ci njabootu sëñ Touba, yiw ci yiw. Yiw da cee am solo lool. Yiw nag mu ngi tàmbalee ci kaddu yu rafet, ci kaddu yu rafet ak ci doxalin bu rafet. Te macha Allah, ñoom ñii day sunu ay camarades lañu, waaye suñu ay sëriñ lañu. Booba ba tey it, wax dëgg Yàlla, voilà, satisfaction rek la ñu am ci ñoom. Ak soxna yi aussi, ñu wax ak soxna yi. Ah, ñu ngi ànd ak soxna Maam Xari Mbacke mi nga xam ne opératrice économique bu mag la fii ci Touba, ñëpp xam ko. Voilà, mu am taxawaay woo xam ne wii aussi sigil na jigéen ñi. Comme man mi nga xam ne tête de liste laa doon jigéen it, moom it mën nañoo jàpp fii ci Touba sigil na jigéen ñi ak ñi ne ci liste bi yëpp. Ku lim juum. Soxnay Touba it, ku leen xam, xam leen ci nangu liggéey ak ci jaamu Yàlla ak gëm sëñ Touba. Bu fekkee ne Sénégal la ñu jiital rek di waxtaane nu ñuy fexe ba mbay mi dox, nu ñuy fexe ba napp gi dox, nu ñuy fexe ba xale yi am liggéey, nu ñuy fexe ba jàppale jigéen ñi seen liggéey, nu ñuy fexe ba njàng mi dox, nu ñuy fexe ba wërgu yaram bi dox, loolu vraiment du am benn problème. Moo tax foog mu doon campagne u xel, bañ a doon campagne u xeex. Kaddu yi jub, muy kaddu yoo xam ne yii ak nu nu mën a feewaloo rek, bu nu dem ci yëfu waaso, nañu jàpp ne Sénégal benn bopp la. Waxtaanu waaso ñu teg ko fële, loolu baaxut ci réew, loolu day féewale réew. Te alhamdulilah rabil alamin, mag yu mag ñi fi tëdd, ba ci fii ñu ñëw muy dëkkal Xaadimu Rasul, defe naa ne kenn xàmmewu fi kenn. Voilà, lii boole ñëpp rek mooy gëm Yàlla, gëm yonent bi ak gëm sëriñ bi, gëm sëriñ Touba. Donc loolu it mooy li nga xam ne mooy kaddu yi.
Ganu kan? Ganu département de Mbacké. Ganu kan? Ganu Benno Bokk Yaakaar.
Ganu kan mooy soxna Aminata Touré mi nga xam ne moo jiite liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar ak ñi mu àndal ñëpp, ci sama tour ak tuuru comité électoral départemental Mbacké en tant que tête de liste, ànd ak Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma, Abdou Lahad Seck mi nga xamante ni mooy coordonné comité électoral bi ak mbooloo mi ñu àndal yëpp, góor ak jigéen, soxna Rokhaya Diouf, soxna Mariama Ndiaye ak ñi ci nekk ñëpp. Di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, waaye di am mbégte lool ñëw ziyaare si Cheikh Ahmadul Muntaxa Cheikhul Khadim, tàllal ko ay loxoom ci ni ko ko président santé, moo ñëw indi ziyaaram, indi yóbbante président République ci sëriñ bi. Bi mu ko defee, dégg nañ kàddu yi mu jëlee ci sëriñ bi, kàddu yi dal xel la, ndax weesuwul mooy kilifa ak diine di sunu wayjur, di wayjuru président, soññee bu rafet bi nga xamante ni moom la tàmma def ci waxtu wu ne, mu soññ ko soxna si, te loolo lay soññee président, loolo la ñuy soññee, mooy ñuy wax wax ju rafet, di dox doxin wu mat a dox. Loolu boo koy def, ñi la war a dégg danañ la dégg, te buñ la déggee danañ la amal njariñ. Kon ni ñu mën a tënke loolu rek mooy li ñu jëm, ñoom it ñu ñëw taamu ubbee ko Touba, fekk ñu fi, muy sunu mbégte it ñun ñu dëkk dëkk bi. Ñu ngi ko ànd ak sunu bàjjen soxna Maam Xari Mbàkke, di ci sant bu baax, mais di leen ñaanal aussi ci tànk yi ñu yëkkati ba jël seen xel ak seen xol def ko ci Touba ngir ubbee fi campagne bi. Sëriñ bi ñaanal ñu, ñu ziyaare ko, ñu waxtaane ak moom kaddu yoo xam ne dal na suñu xel, ndax mooy kaddu yoo xamante ni moom la ab jullit war a doxe, moom la ab taalibe war a doxe. Kon man ni ma koy waxee rek, dama jàpp ne képp koo xamante ni yaa ngi ci liste bi, yow yaay tête de liste bi. Liste bi, ñi ci nekk ñooy tête de liste bi, du Galas Kaltoom. Ku ci nekk la, ñu nekk liste nationale ak ñu nekk départemental ak responsable yi ci dëkk bi it, kenn ku ci nekk na gëm ne yow yaay tête de liste su Benno Bokk Yaakaar ren ci Mbacké. Parce que lii tax liste bi dox, population bi la, lii tax mu dox ñëpp la, góor ak jigéen. Kon ñi ngi tàllalaat ñëpp loxo, di leen wax ñëw leen ñu àndandoo liggéey bi, di dox lu rafet, tey sàmm kaddu yi nga xam ne moom la ñu génn suñu gémmiñ, di ñaan Yàlla suñu borom bu ñu àggee ci le 31 juillet, suñu borom defal ñu liggéey bi. Moom xam nga depuis pré campagne bi ubbi ñu ngi ci woon. Kon li waroon ci xam ndax liggéey bi war nga cee dem, ñu ngi ci woon, amuñu noppul. Démb lañ campagne bi ubbi, bi ñu jullee it ba pare, ñi mën a ànd dem nañ seeti ay kilifa diine ci dëkk bi, ziyaare leen, seeti yenn responsable yi nga xamante ni Yàlla dafa dogal seen yaram sutante, ñu seeti leen, saafonte ak ñoom, yëkkati la ñu am, muy benn muy ñaar, teg ko ci seen loxo ngir ñu xam ne ñun dañ leen nekkal ci terrain bi, mais fi ñu tëdd ñoom danañ yëg ne ñii dem kat bàyyi nañ leen fi ndax lu leen dal, mais ñoom ak ñoom ñoo ànd. Sàkku seen ay ñaan aussi, ñaanal leen suñu borom yëkkati leen ba ñu del sax ci liggéey bi.
Mais lan ngeen fas yéene wax waa Touba pour changement am?
Waaw, li ñuy wax waa Touba mooy ñun doomi dëkk bi lañ, te jàpp naa nit li nga ko miine nga koy jàppee. Yar lañ ñu miine ak i teggin akuk taalibe. Ci yar ak i teggin akuk taalibe la ñuy waxtaanee ak nit ñi, ndax li ñu soxla ci nit ñi la nekk. Ci gannaaw soxna Aminata Touré, jàppe ko président de la République, jàpp ko, jàppale ko, mais àndandoo ci suñu biir ci département bi, àndandoo nekk benn, def benn bloc. Maire yi ci commune bi yëpp ñëw nañ, responsable yëpp ñëw nañ. Kon jàpp nañ ne ñun président mi ngi ci suñu biir, ndax bëgg-bëggam bi mu yëkkati teg ko ci ay loxo ngir ñu war koo dox pour mën a mottali ab liggéeyam, loolu Yàlla dogal ñun ñëpp ñoo ko àndandoo ci dëkk bi ci jàmm ak salaam.